Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag dañuy ñëw ci bunt bi ñu nekkoon rek, muy attahaaratu, muy laab. Xam ngeen ni nag jàngoon nañ njàpp ak li ci aju. Tey nag ñuy ñëw ci alxuslu, muy sangu. Sangu nag buñ ko waxee mooy sangu farata, mu am yoo xam ne ni nag da koy waral. Yi waral sangu moomu nag, bis bu la gaaree, sangu mooma day nekk lu war, ndax alxuraan da koo digle, sunna digle ko. Boo demee ci alxuraan, borom bi day wax ni wa in kuntum junuban fatahharu, mu ne bu ngeen amee janaba na ngeen sangu. Kon gis nga ni dañ ciy dégg ni kon janaba boobu bokk na ci yi waral sangu. Borom xam-xam yi nag séddale janaba ñaari xaaj, te danañ ci ñëw insha Allah. Te janaba boobu boo ko amee, dañ lay tere ngay dugg jàkka, dañ lay tere ngay laal ab kaamil. Borom bi day wax ni wala junuban ila abiri sabilin hatta taxtasilu. Ku amee janaba kat, maanaam dañ lay tere sax mbedd mi nga xamee ne dafa jaar ci biir jàkka ji sax nga di fa jaar ba keroog ngay sangu. Yonent bi waxaat ne isaa tajaawasa alxitaanu fahad wa jabba alxuslu, maanaam ñaari mukallaf bu ñu booloo day war ci ñoom ñu sangu. Kon sangu moomu dafa nekk lu war, alxuraan da koo digle, sunna digle ko. Ci koy waral nag ba ci njëkk mooy janaba. Janaba nag buñ ko waxee mooy ñaari mukallaf yoo xam ne nii dañoo booloo, ndoonte sax génne wuñ man yu sax sangu da cay war. Maanaam góor bu jëlee sàkkaraam dugal ko ci pëy mu mën a doon, pëyum doomu aadama wala lu dul doomu aadama, moo xam loola day dund, moo xam loola dafa faatu, bu xasee jël sàkkaraam dugal ko ca rek sangu da cay daal di war. Moo xam loola fi nawmin aw yaqasa, ci nelaw la wala ci yeewu. Man ni woowu nag moo xam min rajulin aw imraata, maanaam dafa bàyyikoo ci góor wala dafa bàyyikoo ci jigéen. Ndax aaya biñ jàngoon léegi, wa in kuntum junuban fataharu, loolu seetewu ci góor wala jigéen. Ko amee janaba rek sangu googu da lay daal di war. Kon janaba googu nekk na ñaari xaaj, moo xam génne na mànniyu, moo xam génnewul mànniyu, moo xam ci nelaw la ko gis wala ci yeewu la ko gis, kon boobaa sangu da cay war. Beneen ba ca des mooy inqitaahu damil aydi, maanaam jigéen ju gis regal ba regal ja set, abi nifaasi, wala mu amoon doom, deret jooju di génn, bu setee sangu da cay daal di war. Faxtasilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yathurna. Borom bi nee na jigéen ñi bu ñu amee regal na ngeen leen ber, bu leen leen jege ba kero ñuy sangu. Waaye nag bu ñu sangoo nag faatuhunna min haysu amarakumullah. Te yonent bi waxoon na ni um kusu yi qadra ma kaanat tahbisuki haydatuki sumaxtasili. Kon dañ ciy dégg ne kon jigéen bu gisee diiru lu muy gis regal, nga xam ne regal ji moo ko tëj ci ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk boole boroom këram, loolu lépp bis bu demee nag ba mu set day daal di sangu. Kon loolu addis ñëw na ci. Beneen bi ci des mooy ku dugg ci lislaam, ak duxulu fil islaam, ku xam ne dafa bàyyi ak kaafir dugg ci lislaam, wajaba alayhi an yaxtasila li amrihi sallallahu alayhi wa sallam. Sumaamatu alxanafiyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digaloon mu sangu ba mu duggee ci lislaam bi lixtisaali hiina aslama. Koy kon nit ki bu bàyyee ak yéefar dugg ci lislaam, sangu da cay day daal di war. Beneen bi ci des mooy almawt, mooy faatu. Fa isaa maata al muslimu Wajaba taxsiluhu li amri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi saalika is amara bi taxsilibnatihi Saynabu lama maatat radiallahu anha. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doomam ji ñuy wax Saynabu ba mu faatoo dafa digle ne nañ ko sangu. Kon dañ ci dégg ne jullit bi bu faatoo day war ñu sangu ko. Kon yooyu mooy mujibaatihu, maanaam yi nga xamee ni ku mu gaar day war ci yow nga sangu. Sangu moomu nag bokkut ak ñu ne la sangu rek nga jël sa ndox sa saabu dugg ci sa toilette sangu, déedéet, dafa am yoon wuñ ko war a defee. Insha Allah danañ ko jàngale ni ñuy sangoo farata, ndax loolu jullit bi da koo war a xam. Comme ni ma ko waxee woon rek, jullit bi lislaam da koo topp bi muy juddoo ba keroog ñu koy suul ci biir bàmmeel, lépp da koo wax ni muy jëfandikoo lislaam. Moo tax jullit bi war cee jéem a sonne ci xam ko, ci xam ko, ndax saxaaba yi bay wuñ woon benn occasion ci yonent bi lu dul lu ñu xamul dañ ko koo laaj, wala luñ gis mu jëfandikoo dañ koo laaj. Ba ci sunu yaay Aïsa radiyallahu anha dañ ko daan laaj lépp ngir lan? Bëgg diine ji ba dara bañ leen ci ump ñu mën koo xam. Kon jullit bi noonu la ci war a sonne. Bokk na ci yi ñuy sopp nga xam ne dañoo sopp kooku sangu, mooy bu àjjuma jotee balaa julli ji mu sangu. Ndax yonent bi waxoon na ne xuslul jumaati waajibun ala kulli muhtalimin, waaye nag waajib boobu kam waruk sunna la. Ki nga xam ne day armalit dees na sopp ci moom mu sangu, rawatina bu dee armal boo xam ne nii umra la wala aj, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko waaye digle na ko, def na ko waaye digle na ko. Yusanu liman araada al ihraamu bi umratin aw ajjin an yaxtasila li fihri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa amaruhu bi saalika. Da koo def ba noppi digle ko. Beneen ba ca des mooy bu fekkee nit ki day aj bay waaj a dugg Màkka, dees na ko digalit mu sangu. Sangu moomu nag des koy sopp. Ak balaa taxaw Arafaat des na ko digalit mu sangu. Sangu moom nag des koo sopp, sunna la, ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo def. Ak kan? Ak ki nga xamee ni day sang ab néew, moom it bu sangee néew bi ba pare sopp nañ ci moom mu sangu. Fa man xasala maytan ustuhiba lahu an yaxtasila, sopp nañ ci moom mu sangu. Kon li yii ñu wax léegi mooy li nga xamee ni moom mooy waral cangaay. Bu ko defee kon lii lañ leen indiloon, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.